Gannaaw nuyoo bi, wax ji du gudd, xanaa ak fàttali rek loo xam ne kenn fàttewu ko, muy ndigal loo xam ni dafa jóge woon ci sunu kilifa bopp, di sunu sëriñ, di sëñ Saliou. Am lu mu bëggoon ci dëkk bi, nesiroon ko, bëggoon ko ci jàppale. Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Bi fi Alaaji Baara nekkee, nu nekkoon ca miraas ma ba jotuñu koo taxawal. Waaye nag bi sëñ Sidi Moxtaar toogee, ñu dem waxtaan ci ak moom, mu wax ma yéene ko, yéene ko ñetti yoon. Ci laa woote woon am ndaje ci kër sëñ Tuubaa, woo bokk yépp ñu taxawal lii. Bañ fa jógee ci suba sa, ma dem Poroxaan fekk fa sëñ Muntaxa, ne ko sëñ Basiru de dafa liggéey sëñ Tuubaa ci anam, ci xam-xam, liggéeyal ko ci pas-pas, liggéeyal ko ci xel mu rafet. Nu bëgg nag mbooloo mi doxe noonu, moo tax mu ñëw ci yow fii, sàkku si yow ñaan nga nekk suñu responsable moral. Mu nangul na ko, boole na ko Cheikh Abdou Latif, ñu koy doxal. Li tax nag ma sant ci Yàlla mooy bi ma fa bee jaaj yi war koo jox sëñ Bas mi mu tudd am Basiru, di doomi sëñ Sidi Moxtaar moomee nga xam ne sëtu sëñ Baara ba noppi sëtu sëñ Basiru. Kon damay rafet njort ci mbir mi, am ci xel mu dal. Bis bii ñu ko yeesalee itam mooy 5 septembre bi nga xam ne fi leen jëlee woon sëñ Touba yóbbu ko ngir bañ gum bañoon ak wuute gum wuute woon ak tubaab yi ak wéetal gum wéetaloon suñu borom. Te noonu ci leef moom la ñuy dox. Kon nag bu fekkee dafa daje, dañ ci sant Yàlla bu baax. 1895 boobu itam bi mu fi jógee ci la sëñ Bassirou gën a àdduna, muy mbég. Te sëñ bi wax na sax, moom waxoon na ak njabootam li tàmbali sëñ Moudou Moussa ba ci suuf ñëpp ay wàllu lañ. Waaye nag ci biir géej gi la ko sëñ suñu borom xamal ne ko basranil basiru baxda ibnil basir bi anna kulla mawludin li sayakun min akbari awliya illah. Kon sëñ boo tuddee Basiru, loolu itam dañ ci moom même tombe gi dañ ci rafet njort. Kon nag ñuy ñaan taalibe bi yëpp ak bokk yëpp ak xarit yëpp ak képp lu baax ñor ak képp koo xam ne dëgg ñor na la, nga jàppale sëñ Bassirou liggéey bu diis bii nga xam ne mooy sàmm ndonal sëñ Tuubaa li, mooy sàmm patrimoine sëñ Tuubaa, te mooy li ko gën a ñor ci kaw suuf. Du ay tabax, waaye li ko gën a ñor mooy defar nit ak sàmm jikko ba mën nekk responsable, mën a nekk nit ku yiw, nit kuy defaree. Bu suñuy wajur sàmmul woon doon li, kon fii mu àgg du fi àgg. Waaye ñoom dañoo toog roy seen baay ba doon sëñ Tuubaa comme ñoom. Koo bëgg a doon nag, da nga koy roy rek, bu yàggee nga doon moom. Kon sëñ Bass, li ma yenn woon tam diis ci man, yenn ko naa ko teg sa say loxo. Yàlla na Yàlla woyofalal yan bi te defal la ci ñam yàgg ñu ko àndal ñëpp.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci biir réew ak ci bitim réew, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey jii ñoo ngi ci pàkk bu am solo, pàkk bu rëy, waaye ci kër Sëriñ Hamzatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ Hamzatu nag, dégg ngeen fi mu daanele, day koo xamee ni sëriñ bi rek moo ko ñor. Ci taalibe yi itam ci lay dox. Lépp loo xamee ni lu sagal diine la, ma nga ca, waaye lépp luy sagal Cheikhul Khadim ma nga ca. Gis nga ko ni mu toppe woon way juróom yooyu, Cheikh Saliou Mbacké, waaye magam ya El Hadji Mouhamadou Lamine Mbacké moom Cheikh Mahamadul Fadil, Serigne Sidi Mokhtar, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom yàggal ko fi te ànd ak wér. Ci kuréel gi nga xamee ni nag, wala daayira bi muy junju, mi ngi tudd Xuddaamul Xaddiim. Xuddaamul Xaddiim nag, ku dégg tur wi xam ni firi na lépp mbaa leer na. Am mbooloo la moo xamee ni ci ñi mu composé bari nañ, ay woroomi xam-xam, ay kilifa nekk ci biir. Lu ko tax a jóg mooy sàmm ndonal Cheikhul Xaddiim ci lépp loo xamee ni jëm na ci xam-xam, jëm na ci dëkk bi ak lépp lu laal Cheikhul Xaddiim. Ba tax na bis ni ko tey, 5 fan ci weeru septembre 2020, Dëppoog itam 16 ci weeru Tamxarit 1442. Bis nekk tey ñoo ngi yëkkati suñ kàddu wax ni mbooloo moom mi ngi fi woon naka jekk, waaye jugaat na te yeesalaat ay jéegoom ngir di bàyyi xel ci képp koo xamee ni am na jenn wax ju muy waxati mel ni luy xaw a xotti worma ci Touba wala ci Serigne Touba ba ci njànginu dëkk bi ak doxalinu dëkk bi. Incha Allah am nañ ndigal ci Serigne Hamzatu Mbakke mu jële ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy association boo xamee ni itam valable na ci mboolem côté yépp. Incha Allah ñu fas yéene jóg nag taxawal dox lépp loo xamee ni sàmm ko muy ndolo Cheikhul Khadim. Ku dégg sama kàddu fii ci biir réew ak ci bitim réew na bàyyi xel bu baax a baax ci mbooloo mi, ci num ci mën a ñëwee ak num ci mën a jàppe. Dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Cheikhul Khadim ci wàllu xam-xam, waaye itam ci lépp loo xamee ni mi ngi xotti war ma Cheikhul Khadim. Kon xam naa du jar ñuy guddal, li Sëriñ Hamzatu Mbakke wax leer na, waaye dañ doon xamle rek ak di wax ni mbooloo moomu jóg na. Incha Allah da ngeen ci amaat yeneeni jataay yu gën a leer, ngir am mbooloo la moo xamee ni ubbi na ay buntam, woo na ñépp ngir liggéey Cheikhul Khadim. Te liggéey Cheikhul Khadim rek moom mooy li am solo. Loolu moo ñu fi bàyyi te itam moo ñu tënk. Kon nag ñoo ngi woo mboole mbokki jullit yépp, mboole mbokki taalibe bi yépp, képp koo xamee ni bëggug Cheikhul Khadim sa bëgg la, ñoo ngi lay woo ci loolu ngir ñu ànd défendre, waaye xeex, waaye itam taxawal aw waxin la, taxawal li nga xamee ni mooy njàngaleem Cheikhul Khadim. Te bu ñëpp àndandoon def ko woon as sayyidul mutlaq, àdduna bépp dana daal di yomb. Kon nag ñoo ngi jégalu ci bu baax a baax ci bépp jamaj boo xamee ne am na ci kàddu yi, ci yéen rek la ñuy waxee, waaye di santaat bu baax a baax sëñ Hamzatu ak ñi nga xamee ne ñoom lañ àndal ñëpp, di mbooloo mu bare bari bari bari. Ba waxoon nañ ji itam ci ñu lim ci ñenn ñi ci ginnaaw sëriñ Hamzatu, sëriñ Fallou Fall Mbawor mi ngi fi, waaye sëriñ Gana Mesere fa itam, sëriñ Mat Diop Diawbe yore wàllu sécurité bi, waaye sëriñ Moustapha Mesere ak ñeneen ak ñeneen ci ay kilifa. Kon nag ci mbooloo maa ngi noonu di ko yëgle, di ci woo ñëpp.